Waaw sama gars yi, di leen ziar baax, parce que nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Maa ngi lay gis démb Cheikh Bara Dolly, xam nga rek confrontation bi moom ak Cheikh Bara Ndiaye. Di leen wax ne rek gis ngeen wax ji nga xamante ne waxal na ko Cheikh Bara, Cheikh Bara génn weddi ko. Te effectivement li Cheikh Bara wax dëgg la, moom moomu di Bara Dolly dañ koo yónni. Waaw, man loolu moom maa leen ko wax, moom dañ koo yónni pour mu déstabiliser ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ba pare yi déstabiliser aussi élan bi nga xamante ne am na ka si campagne bi nga xamante ne mu ngi koy def aussi tamit ak caravane yi nga xamante ne mu ngi koy topp. Su ko defee, bu defee loolu, Cheikh Bara peut-être, xam nga Cheikh Bara moom lu ko waay wax lu dul dëgg wala lu ko waay sosol, dina taxaw ne la li nga wax am. Loolu nag bu ko yàggee def, peut-être mën na li nga xamante ne liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey si mbiram Sonko mën na du ma ne day wàññeeku, mais télé yeex rajo yi, li ñu soxla si moom Cheikh Bara mooy muy wax lu surtout lu jëm si Ousmane Sonko, loo xamante ne day pertinent, nit ñi dañ koy xaar. Donc ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara dafa ñëw uniquement, astafurlah, Cheikh Bara Dolly dafa ñëw uniquement pour déstabiliser rek, bal ko sax déglu, bal ko déglu, moom wéeru bal ko déglu. Waaw,